Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Donc pour ñi nga xam ne dañoo am xel naan ay waaw, ñun Sonko lañ waxoon ak kii, dama ne bu fekkee ni projet bi moo leen tax a jóg, du Sonko, du Diomaye Faye, ndax projet boobu noonu loxoy set rek moo ko mën a yóbbu, te loxoy set, loxo Jomaay gisuñu loxo seede Yàlla loxo gu ko gën a set. Ndax projet bi ki nga xam ne sax moom lañ ko jiital, moom dafa wax ba fi, parce que wax na leen ci ay audio ne leen lii mbirum projet la, lii du ay affaire u këru diine, du ay affaire u xalif général boo xam ne moo fi nekk jiite ay askan ñu topp ci moom ci ay ëskay ak ay jërëjëf. Dem na ba ne leen boo leen demee ba gisatu leen ma wala mënatuma dem, jël leen mbir yi yeggali. Loolu wax na ko, yaakaar naa ni yéen ñëpp dégg ngeen ko, n'est-ce pas? Xaaral ñu teg ko.
Mooy ñu identifier ko ci.
Déglu leen.
Pastef amul xalif général. Parce que li gën a bon ci parti politique mooy ñu identifier ko ci benn jëmm kese, ba nit ki jàpp ni jëmm gi tey buñ ko faagagaloon parti politique ba fa lay jaare nax saay. Boo gisee li ñuy tuddee les grandes démocraties entre guillemets, benn jëmm du indispensable ci parti politique boobu. Léeg-léeg sax di nga am jafe-jafe wax kan mooy dëgg-dëgg chefu parti ba. Te it dinañu fexe ba jëmm yu bari fël ba nga xam ne suñ doon dem élection présidentielle sax, xel dina mun a dem ci ñett wala ñeent wala juróom yoo xam ne kenn ku ne war naa mun a takk ndiggam ne man am naa yéene ci réew mi, am naa gis-gis, ba nit ñi mun a dem di organiser ay primaire. Moo tax ñun ba ñuy sos parti bi 2014 la ñu bind ci statut parti bi ni ci tout type d'élection, muy élection locale, muy élection législative, muy élection présidentielle, bu dee am nañ ñaar wala ñett yu samp seen dënd, dinañu def li ñuy wax primaire. Base bi daal di tànn kan la yaakaar ne kii moo war a gën a mën a incarner parti bi. Mooy suñu gis-gis ci parti politique.
Kon ñun xam ni kii Yàlla may na ko nag, kii du nit. Kii yàgg naa wax ni doomu aadama yi ñi ngi ànd ak moom mais xamuñu ko. Yàgg naa wax ni kii idéologie bu mu yor, Sénégal boo wàññee population bi 1% ñoo ko ci am. Loolu moo tax kii nit buy ànd ak moom di werante, nit bu ànd ak moom nekk ci jiixi jaaxa, dama ne dellul ginnaaw nga xooliwaat sa bopp, nga seetu te xam ni bokkoo kii àndandoo, nga xam ni yow ak kii bokk leen yoon, parce que kii dafa tënk lépp avant moo ñëw. Kii c'est un penseur prescient, lu muy xalaat jamonoom yegg seegut, dafa mel ni lii la doon waajal. Mooy nit yi nga xam ni amuñu vision, amuñu point de vue, nga yaakaar ne affaire bi Sonko kese la. Sonko xamal na leen ne lii ab projet la, lii ab vision la, lii maanaam ab dafay mel ni islam bi nga xam ni ci loxo yu bëri la jaar ba ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Même bu mu fi jógee dafa continuer ba tey jii, parce que ñun ñëpp fekke wuñ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp fekke wuñu Yeesu Christa, te ba tey loolu mi ngi fii di jox di jëm ci yeneen i loxo, yeneen i loxo, ba tey jii ñun ñëpp ñu doon ko. Donc lii idéologie la, lii principe la, lii vision la, dafa weesu doomu aadama. Donc ñi nga xam ne dañoo jël seen i mbir foog ni ñoom ñoo téegal gaynde gi wala dañoo yor xam-xam gu nit xamut, ñu leen di xamal ni li ñuy sant parti bi, ñoom ñoo taxaw wax ni lii idéologie la, dañ koy dugal ci jëmm, jëmm ji dox ak moom. Ab xam-xam la, ab leer la. Leer googu nag Yàlla mun na ko ballal ci jëmm ju ne. Ba man mii ci gën a xeebu sax, boo ma ko joxoon ma yóbbu parti bi, boo ma ko joxoon ma yóbbu idéologie bi, ndax benn idéologie boobu laa mus a yor ci sama dund, benn idéologie boobu ak principe boobu laa mus a demee, vision boobu laa mus a demee. Donc man sax ak sama jëmm ju xeebu bi mun naa koo yóbbu ba jëmmal ko. Donc kon tey jii pour ñu koy wax, ñu naan leen jon bu gàtt gën naqub neen. Dama yaakaar ni bu dee sénégalais nga, sa mbokk dee ci wala sa am di jàmm dee ci nga, wala nga gis ay nit yu ci dee, nga am yërmande googu noonu, war nga mun a dellu ginnaaw ànd ak nit yi, nga bañ leen a trahir. Parce que combat bi fi ñu ci toll, képp ko taxaw traître nga, képp ko taxaw bàyyi ñi di dem, traître nga de la nation. Parce que au moment où le peuple di réunir ci le peu de moyens pour defaruwaat, pour jëmaat kanam, da ngaa taxaw, kon yow traître nga. Kon bu ëllëgee bu ñuy lekk fruits yi waroo cee lekk, bu ñuy naan ndox mi, ndox mi baaw naan, ndoxum zam-zam bi waroo cee naan, ndax da ngaa trahir, ndax da nga daw moment bi nga xam ni nit yi dañoo taxaw mu dese leen peu de force, ñu taxaw di dajalewaat seeni force, ndem dañ leen anéantir pour jóg continuer combat boobu noonu.
Képp ku ci daw, naafeq nga, parce que islam tey jii ay xeexi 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 xeex moom moo ko constitué, te xeex yépp du xeexu jaasi kese. Donc ñu ngi wax képp ki nga xam ni dangaa jàpp ni fu nekk nii mbir ya jeex na, yow boo taxawee traître nga. Képp ko taxaw ci combat bi, jàppali bu muy metti metti dëgg nga daw. Ñun nag ñi ngi fi di ko jëmmal, te projet bi incha Allah dina sancu, dina sancu. Gare aux traîtres, gare aux traîtres de la nation qui ont abandonné ce combat-là au moment où nous avons besoin d'eux. Ñëpp dinañ dajaloo ci benn force derrière Diomaye Faye et incha Allah dinañ am ndam. Te képp ku des ginnaaw, jàppale ni traître nation bi la. Jàppale ni bu mu mettee dafa daw, jàppale ni bu muy lëndëm dafa daw. Mais ñun nag dinañ résister, dinañ continuer, te Yàlla dinañ may ndam incha Allah bu soobee Yàlla. Et tout le monde, force yëpp dinañ converger wu derrière le candidat Diomaye Faye, te incha Allah Yàlla dinañu may ndam. Gare nag aux traîtres et ceux qui sont restés en mi-chemin, eggaliwuñu combat bi. Ñun dinañ continuer ce combat là et on gagnera ce combat là incha Allah. Au soir du 25 janvier, février, Macky Sall dina woo Diomaye Faye, félicité ko. Te boobu bépp traître na nga dégagé wu, ndax da nga ñoo bàyyi en mi-chemin, parce que da nga ne yow Ousmane Sonko moo war a dem force. Doo Yàlla, doo yenent. Ñëpp a bëgg Ousmane Sonko dem. Yàlla moo dogal lii, moom moo bindoon ci jëmm Ousmane Sonko ne ko yow doo doon lii wala doo nekk lii, kii moo koy doon, dina jaaree fii, jaaree fii. Te loolu nag mbirum suñu Borom la subhaanahu wa taala, te kenn mënu ko dindi. Ñoo leen gën a bëgg Ousmane Sonko. Buñ koy jëmmal, gis ñu ngeen jëmmal ko, buñ koy taxawal, taxawu leen ko ba toll fii tey. Kon tey combat bi ak lépp luñ ci daj, ñun buñ demee ba yeggali, c'est parce que ñëpp dañoo war a ñëw yeggali. Yeggali parce que ñi ñu rey, yeggali au nom de nos martyrs, yeggali au nom de l'injustice bi nga xam ne gars yi ñu ngi koy subir, waaye yeggali au nom de nos emprisonnés, yeggali au nom de la liberté, démocratie, nga yeggali au nom des droits humains. Donc loolu dañuy xeex, te ce combat là dinañ ko yeggali incha Allah, te dinañ ci am ndam. Gare aux traîtres, gare aux ceux qui se sont arrêtés à mi-chemin. Et incha Allah ndam dinañ ko yëkkati 2024 en février, le 25 bu soobee Yàlla. Donc les gars, le combat continue, focus ci lu ñu ne. Képp ku des ginnaaw, bàyyi leen ko fa, continuer leen ci li ngeen nekk. Dañ ne jamono ji lu fi nekk mooy luy suñu kanam. Le combat pour la libération du peuple sénégalais continue et on lâchera pas l'affaire. Dinañ ko am incha Allah bu soobee Yàlla. Donc foofu laa am pour wax ak yéen. Li ci des incha Allah dinañ ko continuer. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom gëmuñu Yàlla, dañoo jàpp ni Macky Sall Yàlla la ba mun na def lu ne. Loolu dinañ xam ni Yàlla it am na. Dama ne nit dina pexe, Yàlla ëpp ko pexe. Donc Macky Sall, ku yaakaar ni di commencer def ci sa xel un esprit défaitiste, naan ay wéy mun naa sàcc élection yi, mun naa nangam, dama ne ay élection présidentielle kenn mënu ko sàcc, kenn, surtout boo nekkee sa jant bu soowee, kenn mënu ko sàcc. Dama ne Macky Sall, taxawaay bi mu taxawoon la Abdoulaye Wade taxawee woon, ñëpp naan fii kenn mënu fi jëlee paa bi, daanu na. Abdou Diouf moo ko gënoon tàng foofu, taxaw taxawaay boo xam ne dañ ñëwoon Ablaye Wade mënu ko fi jëlee, bi ko fi tëj na ko, toroxal na ko, lu ne def na ko. Bi koy Ablaye Wade di daane lu yomb la woon. Macky Sall fii jóge, jóge bu yomb, jóge boo xam ne kenn mënu ko xalaat, ndax Yàlla suñu Borom daf fee nekk, deewul, mi ngi dund, mi ngi fi nekk, gis lépp, xam lépp, ne jaxaran te dina atte ala kulli àll. Donc ñun Macky Sall du Yàlla, du nit, du dara, maanaam du malaaka, ancien spermatozoïde, futur cadavre la. Élection yi dinañ ko dóor ba yenn ko ba mu kawe, fëgg ko ci suuf ba mu weex tàll, te du ci mën dara, amul fenn fu muy jaar ba ne moom moo candidat, moom moo gagné. Loolu moom day leer ci premier tour, wax ja jeex. Kon incha Allah ñun dañoo gëm Yàlla, jiital Yàlla ci combat bi, jàpp ne Yàlla moo mun Macky Sall, mën bàyyi Macky Sall, mën maami Macky Sall. Fii dara du fi am. Dinañ organiser wu, dinañ continuer, dinañ xool, dinañ jot ci fichier bi, dinañ def ay élections yu transparent, démocratique, te dinañ surveiller élections yi, dinañ ko surveiller urne yi ba mu jeex tàkk, ba incha Allah ay résultats yi clair et net. Balaa 20 heures Macky Sall dina woote féliciter le candidat Diomaye Faye incha Allah, comme nu ko Ablaye Wade defee woon incha Allah bu soobee Yàlla. Ñun loolu lañ gëm te le combat continue. Leneen lu ci am yëpp dinañ ko def bu soobee Yàlla. Donc buñ jógee.